Mais koo xamante ni la ci xeetu manipulation bi muy def, bu ko Sénégalais yi comprendrewul, ñu bëri nañ dugg ci erreur. Gis ngeen, ñun Pastef, les patriotes du Sénégal, ñun dañoo réincarner la rupture, mais mu nekk benn rupture bu gën a profond ci àdduna, mooy ñu xam ne dañoo subir ay injustice ci biir Sénégal, ba tax na seen ñu teg suñu teg kenn injustice biir réew mi, ndax mënuñu ñu jaay doole ba ñu xëy jël réew mi jaay te doole. Te ku comprendre ni Barthélémy Dias dafay manipulation, da ngay jàpp ne ñun dañoo jug ñee di ko jaay doole, te fekk amul. Barthélémy Dias jotewul ak Ousmane Sonko, jotewul ak parti Pastef, jotewul ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Barthélémy Dias, li ko sonal lenn kese la, mooy dafa bëgg a jël mbir mi, bëgg ni mooy boot le chef de l'opposition sénégalaise pour xeex Ousmane Sonko pour mën a am dara. Mais day sonal boppam, parce que Sénégal dañ ko jéppi, ndaxte Sénégalais yi duñ ànd ak kuy wor, Sénégal duñ ànd ak un traître, Sénégal duñ ànd ak jaam. Te yii ma wax yépp, bu ñu xoolee Barthélémy Dias fekk ci moom, parce que ku ne xam na ni bu amee tey ndombal tànk, c'est grâce à président Ousmane Sonko moo tax mu jël maire Dakar. Te bi ko Ousmane Sonko di jox, da ko xañoon boppam, mais xañoon ko njabootam, jàppale ko ndax Yàlla rek tax, parce que générosité bi nekk ci moom, ci politiciens yi Sénégal yëpp xam nañ ni gis ko ci beneen politicien Sénégal. Kon mënu ñëw tey mu def ay xeetu manipulation, réeral askan bi, réeral ñëpp, pour nit ñi bañ a xam lu xew lan la. Parti Pastef wala le président Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey demandé ñu à ce que ñu génnee Barthélémy Dias Assemblée nationale. Loi moo ni nañ génnee Barthélémy Dias Assemblée nationale. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, keroog mi def serment am, dafa wàcc kanamu Sénégalais yi ni li lépp lu mën a tax ba loi ñoŋ ci réew mi, moom dina ci ànd nekk te dina ko def ak ku mu mënti nekk, moo nekk njabootam wala ba ngi nekk njabootam. Kon mu def serment boobu ba pare tey di def contre serment boobu. Moo tax li nga xam te tey loi teg na ko ci kawam ni képp ku nu condamné mënatuloo nekk député. Loolu wax dëgg fa Yàlla, c'est grâce loolu moo tax ñu génne Barthélémy Dias Assemblée nationale. Mais ñaareel ba mooy Assemblée nationale seen biir dafa am lu tudd règlement intérieur. Mais règlement intérieur boobu tamit, ni loi bi tënkoo noonu règlement intérieur boobu tënkoo tamit ni képp koo xam te ne condamné la fermement, mënuloo nekk député. Article yaa ngi fi, règlement intérieur baa ngi fi, lépp mën naa la génne jox nekk bu ngeen bëggee léegi, incha Allahu rabbi. Mais li tax mu am manipulation, dafa wax ni moom du moom kese lañ condamné. Le président Ousmane Sonko, il a été condamné ba pare mu nekk député ba xëy démission, joxe postam. Ñu wax ni loolu mooy manipulation. Barthélémy Dias noppalul, ndax fi ay borom xam-xam ma fi ne. Président Ousmane Sonko dañu àtte ko ci tappale ba tëj ko, mais am beneen tappale bu ñu def nii ci amnistie à partir de 2021 ba 2023. Képp koo xamante ni condamné na la, excuse-moi, 2020 ba 2024, képp koo xamante ne condamné na la ci loi amnistie, condamnation boobu teggi nañ la ko. Moo tax président Ousmane Sonko mën a dem voter ji, moo tax président Ousmane Sonko mën a nekk candidat, moo tax président Ousmane Sonko nekk député mën a valable, mën a légitime, parce que li ko tënkoon ci tappale ba tëj ko, loi amnistie boobu moom bugg ko nag, dañu njaboot bu leen ko voté, ndax ñii ndax ñàkk seen bakkan ci loolu moo war tax bu kenn voté loi amnistie boobu. Mu contre ko catégoriquement. Mais cette même loi boobu lañ du Macky Sall dugalaat pour moom mën a nëbb rey yu fi rey ak crime yu fi def ak tappale yu fi def, ni léegi à partir de 2021 ba 2024, képp koo xam ne tappale woon nañ la ba tey loi amnistie boobu la leen toppee woon, loi amnistie dindi na ko, kon topp la ci dara. Kon condamnation Ousmane Sonko, Barthélémy Dias loolu la ko dindi, boo ko xamul ñu xamal la ko tey. Kon moom valable na mu nekk député bu légitime, normal na mu démission jox ku ko neex, parce que ci loolu lañ demee bis. Mais ñaar la mooy nga defaat beneen manipulation ni waaw, Pape Djibril Fall am na li nga xamante ni tey Yow yaa ko jox poste bi parce que am na jot, am na temps. Mais du dëgg. Encore une fois, mon frère Barthélémy Dias, je suis vraiment désolé. Déthié Fall moo démissionné, moo tax ba Pape Djibril Fall mën a nekk député. Mais boo manipuler nit ñi ni leen yow yaa démissionné, am na amoo jot ba am na jot moo tax mu nekk démissionné, loolu beneen mensonge la. Tàmm nga ko nag, mais da la indi benn par benn pour nga comprendre que ni Sénégal dañ la jépp, dañu génn ci yow, parce que xeetu manipulation yi mënutul jàll fii, c'est fini. Kon Déthié Fall moo démissionné, moo tax Pape Djibril Fall mën a nekk tey député. Muy lu leer, lu leer. Mais li ma gën a metti man ci Barthélémy Dias mooy bokk na ci mu ni yow naka nga mën a taxaw ngeen yaa tiire, am ku ci ñàkk bakkanam, kooku dee mu tudd Ndiaga Diouf, ñu condamné la ci Ndiaga Diouf bi depuis 2011 nga ko rey. Ci li ñu wax, ci li ngeen tiire nga, ci li tax dee am bokk. Nu ñëwaat ci loolu 2023, décembre 2023 taxawaat ñu condamné la ci loolu. Kon bokkoo ci amnistie bi, parce que yow sa procédure 2011, 2011 la commencé, muy 12 ans ci lii. 2011 ba 2023, 12 ans la. Kon yow mënuloo bokk ci amnistie, parce que amnistie moo ngi commencé ci 2021 ba 2024. Yow la nga def nag ñu teel koy toppee moo ngi commencé ci lan? Ci 2011 nga ñëw 2012 la la tribunal la la ah le cour suprême condamné la définitive, condamné la. Moo tax confirmé condamnation bi, moo tax mënoo bokk amnistie. Kon mënuloo nekk député. Mais bu fekkee am na benn quelques manipulations yooyu def population yi, di ko def askan bi, di ko def ba def, di ko def journaliste yi, fay gaaf defal nànk. Fii mooy Sénégal. Gisoon nañ ñu la ëppoon ay arsenal fuuf. Kon ñu lëb yëpp nag dawee tey dina topp si. Gis nañ ku ne daw na day ñëw jël jàppale si xeex bi, mais ñoom nañ noppalu ba nga ñun Pastef ñun duñ sañu ñoo sañatu ñoo sañuñu ko ci àdduna mukk jaay nit ñi arrogance, mais sañuñu tamit jaay bépp benn Sénégalais bi gën a ndaw di ko teg injustice, ndax xam nañ la mooy injustice, ndax dund nañ ko met si ñun trop, mais met xol Sénégalais, met suñuy waajur, met suñuy soxna, met suñuy doom. Kon naka lañ mën dundee lu métti loolu ba pare di ko teg nit? Kon baat nañ la ci dëgg, ñu dund teg injustice mukk ci àdduna. Billaay les boo ko teg ma xeexal la, bañal la ko, mais parce que da nga nekku ci dëgg te waxuloo nit ñi dëgg. Loolu mooy problème bi. Mais li gën a garaawaat mooy naka la Ndiaga Diouf mën a deewee ci deewee bu méttee noonu, mais nga koy bàkkoo. Mais li ma gën a métti ci bàkkoo bi, chaque jour yow yaa ngi insulter mémoire am. Amuloo conscience que ni nit nga, nit moo faatu quoi, nit moo dee. Amuloo conscience que nit ku dee la toppee ba condamné la ci loolu. Barthélémy Dias, amuloo conscience que ni ki ngay saaga chaque jour mémoire am, ay waajuram, ay mbokkam, ay magam, ay rakkam, ay jigéenam, ay xaritu soxnaam, ñoo ngi lay xool bët, te chaque jour nga insulté mémoire Ndiaga Diouf. Ba kañ? Moo tax li dal ni xamaloo lan la. Si je parle en bon français, c'est le karma de Ndiaga Diouf moo la topp, te karma moom du la bàyyi mukk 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 ci àdduna, parce que bakkan dafa fort, dafa sacré. Nit dañ ko war a protéger, nit dañ ko war a fonk. Ba pare nga ñëwaat dem Saint-Louis. Tama li ma jaaxal Barthélémy Dias buy def yenn yi, dafa am fu mu koy defee ak ñu mu koy def, parce que man fekk naa ko Tambacounda, wër naa ko fépp, mun ma fexe ba gis Barthélémy Dias bët. Bi muy dem tribunal, wax la yéen journalistes yi, dafa bàyyi otoom, jël benn oto bu gris la dugg bu dem tribunal. Mooy mais bi même ko interrogé, dama leen nga xool vidéo, mu ngi lox, parce que nag jour boobu moo dangeen na xam da ngeen a gaynde, te lu ma def nag loolu jar ma ko wax ci fii ci kanam média yi, mais xam naa li may wax lan la. Mais war nañ fépp Barthélémy Dias, bu ñu fexe ba teg ko bët. Dama ñuy journaliste yi ku gis Barthélémy Dias na ñëw may ko saa na woon fu mu nekk. Journaliste yi ñoom la gën a jàll, gisuñu ko. Heure yi ma def nag war naa ko fépp, mais dama fàtte wër baar yi boobu, mën naa dem wëri baar yi ne xëy na ma fekk ko foofu. Mais li ma gën a metti, li mu def Saint-Louis, fekk maa ngi Italie, mu dem jël doomu jàmbur. Kooku moom nee na day bàkkoo rey, ndax nee na moor yi am ci xeex bi yëpp doyul, dafa am yooyu moo ci war teg. Moo ko wax, vidéo yaa ngi fi, mën ngeen ko xooli waat. Mais mu dem Saint-Louis, ngeen génne war vidéo Saint-Louis ni ñu duggee ci magasin wu jàmbur, jël nit dóor ko ay jaasi ba deretam tuuru. Amuloo ci waat conscience, nga continuer di bàkkuwaat, nga continuer naan daanaan nga. Barthélémy Dias, fais gaffe s'il vous plaît.
Ma demande pour une dernière fois, parce que nit dafa sacré, nit du mala. Nit waruñu dara ko rayee ni nga koy bàkkuwee, mais waruñu tuur deretam kon ni nga koy bàkkuwee. Arrêtez loolu, s'il vous plaît, parce que trop c'est trop, c'est trop. Ndax dañ ni nul n'a le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi. Barthélémy Dias, dégg naa la ngay song ministre de la Justice.